Lamine Samba moom la ñuy dalal, am mbégte di ko dalalati. Lamine, ñu ngi lay nuyu, l'ami de Cheikh Tidiane Diaw.
Ma sœur, maa ngi ziare, wala mes sœurs.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Ajaratu Fati, maa ngi ziare bu wér.
Noo def, yaa ngi si jàmm?
Soxna si, maa ngi béggee bu wér a wér. Et puis félicitations comme toujours. Di sa Ziare naa bu wér a wér.
Waaw. Jaajëf.
Chérif, yow man du ma sa morom. Yow booy jaaw, man du ma sa morom, Cheikh.
Demal.
Non, dama ne man du ma sa morom.
Waaw, demal.
Man dama sa morom. Sama équipe moo raw sa équipe. Sa équipe toog na, sama équipe day final.
Sama équipe, pot bi ngay wut am na si juróom.
Yéé, xam nga li mu wax ni Chérif lan lay méngoo. Maa fi nekkoon jamono bi fi Ablaye Wade nekkee. Jamono yooyu gars yi ren la ñuy wax.
Xew-xewi ayit ñàkk xew ayit.
Ma ne xoolal.
Waaw Lamine, demal, temps baa ngi dem du.
Xëy rek nekk ca. Xëy rek nekk ca.
Aywa.
Man dama découragé woon sax, Abdoulaye moom moo indiwaat.
Mais lundi il faut incha Allah nga ñëw.
Aywa.
Chérif, lundi
bàyyi ko mu dem, temps baa ngi dem.
Lundi.
Aca boobu.
Waaye man bu temps bi demee ñu ne asalaamaaleykum wa rahmatullah, après mu jeex. Nous on n'est pas enfermé dans le temps.
Non, foog nga yegg Foog nga yegg ci bu mujj Foog nga yegg ci yéenekaay bu mujj
Tu te tais là, mon frère. Wala mi def ni baaraam, il n'est pas naturel ce gosse là.
Aca yow, ñu dem ci yéenekaay Lamine Samba ta doore ko ak L'Observateur.
Waaw, L'Observateur, nitrate bi la wax, ah muy li nga xamante ne ni muy musiba ba nekk ca port autonome bu Dakar. Jëwriñ ji ñu dénk makkaanu jëwriñ ji ñu dénk wàllu environnement nag, ñoom setal nañ ci seen loxo ba mu set wecc. Jiitu réew mi, président Abdoul Macky Sall, joxe na ndigal na mbir mi na génn nu mu gën a gaawee ci territoire sénégalais bi. Ki fi nekkoon ministre ci jamonoy ci nguuru ko Macky Sall génne na benn livre boo xamante ni gaa ñi nee nañu sax laal na lool li nga xamante ni moom mooy réew mi la xew ca Mali it. Loolu L'Observateur yéene kaay dikk ni ci ak ñun. Jafe-jafe bi nga xamante ne ni ñi yëngu ci wàllu atte wala waag ñi yëngu ci wàllu yoon am nañu ko ba ñu bëri ba juge bi du Ousmane Kane tekki ndomba tànkam. L'As Quotidien dikk na ci ak ñun. Le Quotidien yéene kaay it foofu la ñëw, mu ne démission bu président bu cour d'appel bu Kaolack indi na jafe-jafe bu méttee métti, mu duppee ko sax malaise ci biir ëttu attekaay yi. Walf Quotidien foofu it la dikk, mu ne li xeeñ ci ëttu magistrature yi neexul dara, ndax président bu cour d'appel bu Kaolack dafa tekki ndomba tànkam, ba tax na jafe-jafe yaa ngi mel ni tulli ak màlle. Vox Populi dikk ak ñun ci jafe-jafe bi nga xamante ne am na, mu tuddee ko sax querelle de génération ci biir ëttu magistrat yi. Mu ne ñii mag ak ndaw ñi, ñoom ñëpp ñoom ñooy xëccoo fi ñu toll nii ba juge Kane tekki ndomba tànkam. La Tribune yéen kaay it foofu la dikk ak ñoom, mu ne la justice en procès. Ci kaw loo it affectation yi nga xamante ne def nañ ko Ngor Diop ak démission bi nga xamante moom le président cour d'appel bi démissionné. Loolu la ñu La Tribune yéen kaay xamal. Jafe-jafe ya nekk ca Mali, Enquête quotidien dikk ne fi ñu toll nii daal dafa mel ni waa CEDEAO jox nañu embargo ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Mali, ndax nguur ga way takk der ya jël neexul dara ñi nga xam ni ñoom ñooy waa CEDEAO. Le Témoin yéen kaay dikk ak ñun ne coup d'état ba am ca Mali, lan moo tax ñu dàq IBK, forcé ko mu def li nga xamante ni moom mooy déclaration. Loolu Témoin dikk na ci ak ñun. Sud Quotidien ne général Niang presse Macky. Soo gisee nag li tax mu Sud Quotidien def loolu mooy date bi nga xamante moom lañ jàpp ci élection locale yi, nanu ko def ci ni mu gën a gaawee ba kenn ku ci nekk xam ñaata ngay jar. Doomi xalif général kullu murit wax na ci troisième mandat, ni ñu ñambaasee constitution réew mi ak nenn ñi nga xamante ni noonu la ñu beddee ñi jàng arab. Loolu lépp mi ngi ci biir Les Échos yéenekaay. Source A dikk ak ñun ci détail bi nga xamante ne am na ci yenn ci ëttu li ñuy liggéeyee, rawatina ci wàllu pétrole ak ni nga xamante ni noonu la ci ñu bëri jëndee action ba ñu bëri am ci li ñuy wax sédd lépp bukki ba. Record yéenekaay ne Paris Saint-Germain ak Bayern de Munich mooy final bi nga xamante ni mooy ñëpp moom lañ doon xaar, muy ci diggante France ak ki nga xamante ni moom mooy Allemagne. Stade yéenekaay tuddee ko final double double XL, ñaari XL. Cheikh Tidiane, bu fekkee loolu daf la metti, na nga wokkatu ñu ñaar ñi nga xamante ne nii nag ñoo ngi nekk ni man ñii du ma leen wax.
Ci kaw, ci kaw Lamine.
Bayern mii dañuy xoo ñii seen affaire sax man.
Non, ci kaw, xoolal journal bi ci kaw.
Fan?
Kële na.
Ah, comment kii dafa xam dara, kii bi muy football défenseur la, xamul dara. Kii dafa xam dara, dikk Barcelone yàq xaalis rek.
Fi ñu toll ni Barcelone la ñu war a tas def ko daayira. Gars yi dimanche bu nekk yor kurus yi di sikkar.
Aja.
Ok, bu ñu jógee foofu dañuy wax ci suñu làmb. Suñu làmb dikk ak ñun ci mobilisation bi nga xamante ne nii Tapha Tine war na ko mën a def pour daan Boy Niang, ndax xam nga Tapha, ñu bari dañuy wax ni du mobiliser. Fi ñu toll nag mobiliser la wax pour mën a daan ki nga xamante ne nii moom mooy Boy Niang numéro 2. Boy Kayre, ay sàcc ñëw dugg biir këram, sàcc fa juróomi xar, tiré ko pistolet. Est-ce que xam ngeen ni am na mbër mu tudd Obali?
Bu tudd Obali.
Obali, waaw.
Daan kenn.
Lutte simple bi Obali nga koy toj.
Ah bon?
Non, lutte simple bi Obali ngi toj kii bi. Dafa am benn mbër bu tudd Laxas Ndooy Laxas, mu doon def signature contrat ak Kara Doole. Kara Doole ne ko: "Yow yaa ñàkk classe, yow côtelette ne fi, faar ne fi, ngay tudd Laxas, ndaw xasaw."
Chérif, Chérif, il est 7h39.
Non, acca, bismillah.
Mais affaire Boy Kayra bi quand même dafa garaaw, gis naa.
Non, waaw, non, dafa garaaw. Ñu koy massawu, di ko ñaanal jàmm parce que moom grand bu baax la.
Très bien.
Moom rek moo takk ngemb. Doomam bëre, mu bëre ci benn tàkkusaan.
Très bien.
Guerrier la.
Non, guerrier la, Cheikh.
7h39 mooy soog a jot. Lamine Samba, ñu sant la, gërëm la.
À demain.
Am nañ mbégte di jàkkaarloo ak yow ci liggéey ne kaay.
Non, plaisir partagé.
Dig la ëllëg Incha Allah.
wax booy bi mu bàyyi ma, man du ma morom. Comme dab.
Dama la koy may.
Comme dab.
Jaajëf Lamine.
Mais dimanche bu Paris gagné jongante moom.
7h40.
Lépp Paris, lépp Paris lay doon.
Édition spéciale lay nekk.
Paris.
Mu ngi noonu.
Yow nañ ma dàq Paris.
Lamine Samba, ñu koy dig daje ëllëg incha Allah ci waxtu wi. Léegi léegi dañuy dem RFM, fàttali leen ganu Info du matin ci Télévision Futurs Médias, Abdou Fati la, nekk secrétaire général bu SELS authentique. Di ngeen am itam sunu rubrique habituelle yi ñuy am ci ñaareelu pàcc bi, muy jàngat point corona li ci tali bi, allo présidence, miroir régional. Rendez-vous aux alentours de 8 heures pour la deuxième partie d'Info du matin sur la Télévision Futurs Médias. Très bonne journée à vous, nos chers téléspectateurs.